Man mi nga xamante ne panafricaniste la, yàgg di xeex ngir nit ku ñuul ñu jox ko gëddam, ngir nit ku ñuul ñu respecté ko, wekk ko ci àdduna bi yépp, awma droit teg sama tànk ci réewum Sénégal. Ndaw si nga xamante ne nag mooy Marine Le Pen, yàgg di xeex der bu ñuul at yu baree bare ci ginnaaw, muy sonal nit ñu ñuul ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réewu France, accepté nañ ko mu dugg ci réewu Sénégal ngir def fi benn visite buy durer ci 3 jours. Du samay kàddu, panafricaniste bii nii di Kémi Séba moo ko yëkkati ginnaaw bi nga xamante ne Marine Le Pen amal na visite fii nii ci réewum Sénégal boo xamante ne 3 jours la war a durer. Mais du Kémi Séba kese moo réagir ci visite bi nga xamante ne Marine Le Pen war na koo amal ci réewum Sénégal. Même Aminata Touré, ancienne première ministre ba woon aussi, naqarlu na ci visite bi nga xamante ne Marine Le Pen amal na ko ci réewum Sénégal. Tey jeudi le 18 janvier atum 2023, ma war la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Depuis lundi le 16 janvier atum 2023, Marine Le Pen mi ngi amal visite ci réewum Sénégal. Marine Le Pen nag ab député la ci Assemblée nationale bu France, en même temps aussi candidate la woon ci élection présidentielle yi nga xamante ne moo amoon ci réewu France, mooy élection bi nga xamante ne moo mujjee am ba finalement Emmanuel Macron moo ko mujj gagné. En même temps aussi moo nekk ci boppu parti bii nii di Rassemblement national. Question bi nag mooy lan moo waral Marine Le Pen choisir réewu Sénégal ngir amal fi visite? Bokk na ci li nga xamante ne moo waral mu choisir réewu Sénégal ngir amal fi visite, ginnaaw bi mu taggee Sénégal ci culture bi nga xamante ne seetlu na ko fi, mi ngi wax ne Sénégal réew la moo xamante ne jullit ak i chrétien ñoo fiy dund. Gaa jullit yi ñoo fi ëpp, mais teewul aussi chrétiens yi ñu ngi fiy dundandoo ak ñoom ci benn harmonie ak benn fraternité boo xamante ne lu mu rafetlu la. Bokk na ci aussi bëgg-bëgg yi nga xamante ne am na ko ci réewu Sénégal mooy Sénégal am siège ci Conseil de sécurité bu Nations Unies. Ba tey bokk na ci bëgg-bëgg yi nga xamante ne am na ko, wala bokk na ci li nga xamante ne moo waral mu choisir réewu Sénégal ngir amal fi visite. Réewum Sénégal ak réewum France d'accord ci benn coopération boo xamante ne Europe Afrique lay doon, mais nag pour coopération boobu mën a am, faaw Sénégal mën cee jàpp, te faaw aussi mu joué ci rôle boo xamante ne rôle bu am solo lay doon. Yemul ci loolu aussi, mi ngi wax ne coopération bi nga xamante ne moom lay wax nag, dafa bëgg mu doon coopération boo xamante ne bu jaar ci yoon lay doon, en même temps aussi mu nekk coopération boo xamante ne bu transparent lay doon. Ba tey mi ngi fàttali ne jamono ji nga xamante ne ñi ngi fondé li nga xamante ne moo di francophone, ñi ko fondé, li nga xamante ne moo nekkoon seen yéene mooy ñu créer benn coopération boo xamante ne bu forte lay doon, mais nag li nga xamante ne moo koy symboliser wala li nga xamante ne moo koy suude ba mu dëgër mooy langue bii ni di langue français. Ba tey bokk na ci visite bi nga xamante ne def na ko, dem na seeti élus locaux yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bii ni di Ross Béthio. Li nga xamante ne moo gën a waral ci mu dem fa seet leen mooy mu gën a yéwénal enjeu yi nga xamante ne moo am ci coopération entre Sénégal ak France. Mais nag bi nga xamante ne visite bi toq na ci nopp Kémi Séba, daf koo ñaawlu automatiquement, di wax ne man may nit ku ñuul nekk panafricaniste, accepté wuñ may dugg ci réewum Sénégal. Marine Le Pen mi nga xamante ne dafa yàgg di xeex der bu ñuul, yàgg di sonal émigré yi nga xamante ne ñi ngi ci réewum France, ñu koy may autorisation muy dugg ci réewum Sénégal, te man may nit ku ñuul, accepté wuñ may dugg ci réewum Sénégal. Naqarlu na ko nag, mais fi nga xamante ne foofu la tëjee ay kàddoom mooy am naa cofeel lool ci réewum Sénégal, mais nag am na benn blessure boo xamante ne daal denc naa ko ci man. Li nga xamante ne moo ko waral nag mooy acceptation bi nga xamante ne gouvernement bi accepté na ko Marine Le Pen amal visite ci réewum Sénégal. Mais yemul ci moom aussi, Aminata Touré, ancienne première ministre ba woon aussi, naqarlu na ko. Mi ngi wax ne nit koo xamante ne lu ëpp ay 10 at ci ginnaaw mi ngi xeex der bu ñuul, koo xamante ne bokk na ci ñi gën a raciste ci réewum France, waruñu woon a accepté benn yoon muy teg tànkam ci réewum Sénégal. Fi nga xamante ne foofu la tëjee ay kàddu mooy doo mës a dégg ci man benn yoon ma ne la dalal ak jàmm ci réewum Sénégal. Dans ce cas là mën nañoo jàll ci actualité du jour. Actualité du jour dañ koy commencé ci dëkk bii nii di Ukraine. Benn hélicoptère moo dal ci benn école maternité ci dëkk bii nii di Kiev, ba lu toll ci 17 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, même ministre de l'Intérieur bi sax bokk na ci. Deuxième actualité yi nag, dañuy dellu si ci réewum Sénégal, fekki leaderu parti Pastef bii nii di Ousmane Sonko. Finalement justice bu Sénégal décidé na yóbbu ko ci tribunal ba ngir àtte ko ci coow li nga xamante ne moo amoon ci digganteem ak ndaw si nii di Adji Sarr. Tey mercredi, AFP moo joxe yooyu noonu xibaar. Tribunal criminel pour viol lañ ko fas yéene yóbbu ngir àtte ko. Léeg-léeg nag dama leen di xaw a sonal sax, xam naa ci ay nouvelles yoo xamante ne nouvelles yu xaw a naqari la. Bii nag nouvelle bu neex la ci partenaire entre Canada ak Sénégal. Je pense que ne yàgg naa di dugal ay vidéo di wax ci Sénégal ak Canada. Bii nag dama leen di wax ne réewum Canada soxla na ci lu toll ci 3000 étudiants ak professionnels yoo xamante ne sénégalais la ñuy doon. Mu doon loo xamante ne benn coopération la entre Sénégal ak réewum Canada. Li nga xamante ne moom la ci ñaari réew yu jublu nag mooy ngir gën a dëgëral lëkkaloo bi nga xamante ne am na ci diggante ñaari réew mi.
Programme boobu nag ñi ngi ko organisé bésub tey bi, mercredi le 18 janvier ci atum 2023, ci locaux de la délégation générale du Québec. Mu tombe ak fi ma war a jeexalee actualité yi, ma jox leen dig daje ba suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.